Jëlal loolu, jël leen loolu sama gars yi, jël leen loolu. Waaw, le spectacle est garanti, le spectacle est garanti. Jël leen loolu. Waaw, jël leen loolu sama gars yi. Le spectacle est garanti. Fii ci arène nationale bi mi ngi noonu, grand combat lañ jëm, grand combat la ñu jëm diggante Mamor doomu Fass ak Siteu bu Saloum. Waaw, jeexagul de, bomb yi jeexagul, bomb yi jeexagul, mi ngi noonu. Jël leen loolu sama gars yi, bomb yi jeexagul ndege. Waaw, jeexagul de, mi ngi noonu. Jëlal leen ma bomb yi. Le spectacle est garanti. Le spectacle a été garanti par Kajoor Production, Ibrahima Diop. Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu sama gars yi. Léegi arbitre bi sifflé génn seen diggante. Mamor doomu Fass face à Siteu bu Saloum, moom mooy mujj nekk grand combat bi, mooy mujj nekk grand combat bi. Mamor doomu Fass, Siteu bu Saloum. Waaw, Mamor doomu Fass face à Siteu bu Saloum. Waaw, ñoom ñaar ñu ngi ci biir géew bi, ñu ngi ci biir géew bi, yàggatul léegi arbitre bi sifflé génn seen diggante. Finalement ñoom ñooy bëre grand combat bi, comme ni ma leen ko waxee sama gars yi, tey le dimanche 22 mai 2022 ñu ngi à l'arène nationale. Le promoteur Ibrahima Diop à la tête de la structure Kajoor Production moo organisé. Arbitre bi sifflé na génn seen diggante. Doomu Fass Mamor, Mamor doomu Fass moo ñu won ginnaaw, Siteu bu Saloum moo jàkkaarloo ñun. Mamor doomu Fass face à Siteu bu Saloum, attention. Siteu bu Saloum école de Doudou Bakassar, Mamor école de les Tigres. Waaw, moo jël Mame Less. Waaw, Mamor doomu Fass face à Siteu bu Saloum. Mamor jóge ci défaite digganteem ak Cheikh Super Diamono. Siteu bu Saloum jóge ci victoire digganteem ak Boy Jules. Mi ngi noonu finalement booboy grand combat bi, puisque combat bi waroon dox ci diggante Mama Lamine ak kii di Garga 2 dafa mujj foiré. Waaw, dafa mujj yàqu grand combat bi. Finalement combat spécial bi moom mooy remplacer grand combat bi. Moo nekk noonu ci biir géew bi diggante Mamor doomu Fass ak Siteu bu Saloum. Siteu bu Saloum nag benn défaite kese la am ci carrière am. Waaw, benn défaite la mës a am ci carrière am, muy digganteem ak kii di Fourière. Maanaam Fourière bu Grand Yoff moo ko mës a daan. À part ça li ci des lépp ay victoire la. Mamor benn instant dafa taxawoon ci lancé bu exceptionnel, affilé 4 victoires, 5 victoires. Waaye dernier combat bi dafa ñàkk digganteem ak Cheikh Super Diamono. Instant bi dafa dellu si pour relancer wu, pour teguwaat ci yoonam. Mamor doomu Fass, Siteu bu Saloum. Ñu ngi lewtoo, ragalante wuñu, dañoo joxante cër. Ñoo ngi lewtoo, ñoo ngi lewtoo comme ni ma leen ko waxee sama gars yi, ragalante wuñu, dañoo joxante cër. Mamor doomu Fass face à Siteu bu Saloum. Arbitre bi sifflé na, arrêté na combat bi, day arrêté combat bi. Delloo na leen ci digg géew bi, delloo na leen ci digg géew bi. Waaw, day sifflé waat léegi génnaat seen diggante. Mi ngi noonu, chose faite. Sifflé waat na, génnaat na seen diggante. Mamor doomu Fass, Siteu bu Saloum. Siteu bu Saloum, Mamor doomu Fass. Siteu bu Saloum, Mamor doomu Fass. Waaw, attention, attention, Mamor mel na lu kuy dem léegi waaye demul. Siteu cokkaas na génnaat. Waaw, jëli na ko, jëli na ko, jëli na ko, jëli na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko, Mamor daan na ko, Mamor doomu Fass daan na ko, Mamor doomu Fass daan na Siteu bu Saloum. Mi ngi noonu, Mamor daan na ko, Mamor doomu Fass daan na Siteu bu Saloum, daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko, jël bu rëy. Mamor daan na Siteu bu Saloum. Mi ngi noonu sama gaay yi. Mamor wane dina boppam, dafa dina maninam, teguwaat na ci yoonam, teguwaat na ci yoonam. Daan na Siteu bu Saloum, daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko, jël bu rëy. Mamor daan na Siteu bu Saloum, Mamor daan na Siteu bu Saloum. Boobu nekkoon grand combat bi sama gaay yi.
Mamor daan na Siteu bu Saloum, mi ngi noonu. Relancé wu na, teguwaat na ci yoonam, teguwaat na ci yoonam, teguwaat na ci yoonam. Siteu bu Saloum am na lu ko bett. Siteu bu Saloum am na lu ko bett, am na lu ko metti. Waaye rakk ji, bëre nga daanu, ndaanaan moo la daan. Ki la daan du mbër mu yaafus, ndaanaan la. Mamor doomu Fass daan na Siteu bu Saloum. Booboo nekkoon grand combat bi, sama gars yi. Tey la woon dimanche 22 mai 2022, ñoo ngi fii ci arène nationale. Le promoteur Ibrahima Diop à la tête de la structure Kajoor Production moom organisé woon grand combat bi. Mi ngi noonu, Mamor doomu Fass daan na Siteu bu Saloum. Waaw, pendant ce temps Garga 2 mi ngi noonu dugg ci biir géew bi, waaye adversaire am Mama Lamine ñëwul. Adversaire am Mama Lamine ñëwul. Garga 2 mi ngi noonu ci biir géew bi. Waaw, adversaire am ñëwul. Finalement lañ koy jox victoire. Mais mi ngi noonu, Siteu bu Saloum mi ngi noonu di ñibbi. Siteu bu Saloum mi ngi noonu ànd ak ay mbokam, mi ngi ñibbi. Bëri na ba dee, waaye daan na Mamor doomu Fass, daan na ko.